المصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di bal àq tamit, di wax ni Yàlla nan buur bi boole baal. Mu mel ni niñ ko faral di defe chaque dimanche, di am ay njàngat yu yem may rek ci suñ téere maam bi Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu wardahu nabihi amin. Kon tey dafa mel ni mooy suñ juróom-ñeenteel bi jotaay. Mu mel ni nag ñu ngi woon ci buntu ñeenteel bi. Bu ko defee rek ñu ngi taxawoon ci famastadaarat xilaalan qawmi xurratuna ila lana al fawzu yaa waylan li mujtarimi. Bu ko defee ñu daldi fas yéene rek sosaat foofu rek, di wax ni lépp loo xamante si ni jub na ci mbaax ak suñu boroom la subhaanahu wa taala, lu ci dëng rek ñu xam ne matadik doomu aadama la, waaye suñu yéene rek mooy bu baax te jub incha allah. Buntu la nag boo xamante si ni moom mu ngi mooy wax ci Abraha ak jóg ga nga xamante si ni jógoon na ko di dem di toji ji Kaaba ga, ndax la nga xam ne moom moo ko sababoon indi woon nañ ko. Kon nag tey dañuy daal di commencé ci mahmuduhu fa Abul abbaasi kunyatuhu fa fil muxammasi yabal xasda lil xarami alayhim arsala rahmaanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Mu ni mahmuduhu muy ñayu Abraha wa, ñayu Abraha wa nga xamante si nii moom la tudde woon ku ñu sant ki. Mu ne fa Abul Abbas, Abul Abbas kunyatuhu mooy dàkkantal bi. Mu ni mahmuduhu ñayam wa muy ñay wu nga xamante si nii wum sant la. Nee na fa Abul Abbas kunyatuhu, wala bu la neexee nga ni mahmuduhu ñayam wa nga xamante si nii moom la tudde Mahmud. Fa kunyatuhu dàkkantal Abul Abbas, Abul Abbas lan koy dàkkantale. Nee na nag fa fil muxammasi yabal xasda lil xarami. Nee na fa fil muxammasi, wala boog danga naan fa yaba bañ na alxasda jublu lil xarami jëm Màkka, fil muxammasi si xur wu ñuy wax al muxammas, muy ñaayam bi nga xamante si ni moom la ñuy dàqantale Abul Abbas, bi nga xamante si ni dem nañ ba jub Màkka ba ñëw si xur wu ñuy wax al muxammas. Nee na ñaayo foofu la daal di bañe ni dootu demati di jublu Kaaba ga, ndax booba am na loo xamante si ni moom gis na ko moom ñaayo, donte du doom aadama, mais am na lu ko Yàlla won ba mu bañ. Boo dàqee jëmale ndijoor mu dem, càmmeñ mu dem, ginnaaw mu dem, waaye boo dee avancé ni da ngay dem Màkka moom déedéet, day daal di bañ. Mu ni nag alayhim arsala arrahmaanu xiina ataw Tayran ababila tarmihim minal irami. Mu ni ca foofa nag ca Muxammas, tur xur woowu ñu tudde al Muxammas. Kon danga naan arsala yónnee na arrahmaanu Yàlla alayhim ca ñoom, xëy na ataw ba ñu dikkee foofa noonee ca al Muxammas, tayran ay picc, ababila yadi ay mbooloo yu bari, tarmihim ñu ngi leen di sànni minal irami ci ay doj. Waaw, alayhim arsala rahmaanu xiina ataw tayran ababila tarmihim minal irami. Bi nga xamante ni ñëw nañ ba xuru Muxammas boowee ñayu Abraha wa doon bañe te ñu ngi koy dàkkale Abul Abbas. Foofa noonee nag la leen Yàlla yebale ci ñoom ay picc yoo xamante si ni kenn ku ci ne picc mu ne daa yor doj woo xamante si ni yi wii yaa ngi ko ŋànk ci sa Sàll, yi yaa ngi ko téye ci sa ay tànk. Mu ne nag boo foofu nag la leen Yàlla yeble picc yooyu noonu nag, tayran abaabila yadi ay mbooloo nag, tarmihim ñu ngi leen di sànni minal irami ci ay doj. Mu ne wa maxzanu nuuni wa maxzanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu dannan aqbaha rajami. Nee na wa maxzanu nuuni wa maxzanu nuuri, ki nga xamante ci nii dañ koo dàmm ay leer ba mu fees dell, muy Abdul Muttalib, ndax boobu leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci moom. Mu ne nag wa maxzanu nuuri, ki nga xamante si nii dañ koo dàmm ay leer, lamma aaba ba mu delloo abrahatun abraha, wa xayyaba te pertal allahu Yàlla zannan njort aqbahar rajami gën gaa bonok perte, muy Abraha. Li nga xamante si nii moom la yaakaaroon kon moom amul, ndax lim yaakaaroon mooy moom damay daal di ànd ak sama gàngoor ak samay ñay àgg màbb kaaba gi. Bu ko defee nag ñi ñuy daal di tourner Xabasa di fa ñëw di fa accee. Waaye moom nag moom tax moo tax mu wax ni nag nu mu tuddati, wa xayyaballaahu, maanaam Yàlla pertal na zannan njortaam, moom njortoog Abraha, aqbahar rajo mi gën gaa bonuk perte. Mu ne nag mu mel ni foofu da ngay daal di def point, daal di ni raa manaaman aziman qaiman fazian wa qiila in saduqat ruyaaka fabtasimi. Nee na bi nga xamante si nii nag loolu am na ba Abraha ñëw na dem ni day toji Kaaba ga ba Yàlla dex maanaam la ko ca fekk fekk ka fa yépp. Léegi nag Abdul Muttalib dafa Abdul Muttalib waaw dafa tëdd ci xijuru Ismaayil nelaw dikkal ko fa. Léegi nag raa gi da ngay wax gént na manaaman ciy nelaw aziman loo xamante si nii lu màggal a gént, qaa'iman fasian. Nee na nag bi nga xamante si nii gént na loolu noonu nag moom Abdul Muttalib nee na nag ci la daal di jóge tiit moom Abdul Muttalib. Léegi nag daal di dem ci ab gisaanekat bu jigéen bu expliquer que yi nga xamante si nii noonu la génte génte gi. Léegi nag ak li ko tiitloog yooyu noonu nag. Léegi gisaanekat bi nag daf ko daal di wax ni que ni bu fekkee nag noonu nga waxee ni la sa gént gi demee day, kon maanaam baye bu nga kontaan. Mu ni waqiila waxe wax na moom mi nga xamante si nii moo doon seet, moom mi nga xamante si nii moo doon seet, moom la Abdul Muttalib demoon di ko expliquer ak géntam. Wax na ko ni que ni in saduqat bu fekkee dëggu na ruyaaka sa gént gii day fabtasimi, kon maanaam na nga muuñ, fabtasimi na nga kontaan. Bu ko defee ci tënk rek, gént gi dafa nekk loo xam ni bi mu demee moom Abdul Muttalib gént gi nga xamante ni gu màgg la lool nag, ba mu tiitloo ko sax. Bi mu ñëwee ci ki nga xam ne mooy gisaanekat bi tey, lim ko xamal gént gi, bi mu ko laajee daf ko wax ni que ni man de dama gént garab goo xamante si nii maanaam bànqaas ya, xob ya mu ngay laale asamaani juróom-ñaar, reen ya Mu ngi laal suufas juróom-ñaar. Léegi nag am na nag ay mbooloo yoo xamante si nii ñu ngi ñëw di ci garab gi, di langaamu ci garab gi. Te garab gi, mbooloo yi ci langaamuutu nag, maanaam mbooloo la yoo xamante si nii ñu ngi bokk ci waa Xuraysh. Léegi boo xoolaatee ci beneen côté ba, am na yeneen mbooloowaat moo xamante si nii ci Xuraysh la bokk ba tey, ñu ngi bëgg ñoom daal di dog garab googu noonu. Te ñépp ci Xuraysh la. Ñii ñu ngi langaamuutu ci garab gi, ñii nag ñu ngi bëgg yor seeni ay sémmiñ ak i nangam pour dog garab googu noonu. Léegi nag garab gi nag am na benn waxambaane bu ci nekk boo xamante si ni mu ngi ci diggante ay 25 at ak 30 at. Nee na waxambaane mi maanaam rafet na rafetaay goo xamante si nii ak leer goo xamante si nii am na ci garab gi nga xamante si nii ci la waxambaane woowu nekk. Maanaam boo doon xool leeraay ak jant bi, leer googu noonu 70 na ko, 70 na leeraay ak jant bi. Léegi nag waxambaane woowu nag taxaw ci garab gi. Gaa yi nga xamante si nii dañoo bokk ci waa Quraysh ñëw di jéem a dagg ci garab gi, muy fuqi seeni bët ak di damati seeni ginnaaw. Léegi loolu noonu mooy li nga xamante si ni moom moo nekk gént gi nag. Bi mu ko nettalee nag ndaw si nag, jigéen gi nga xamante si nii mooy gisaane bi, léegi xamal ko ni nag in sadaqat, bu fekkee sa géntu gi ni nga ko waxee de nii la demee, ruyaaka, nee na fabtasimi, kon na nga muuñ. Waaw. Mu ni nag la yuxrijanna, ndaw si mooy wax nii bu fekkee gént gi ni nga ko waxee noonu la demee, la yuxrijanna ilaahi minka man tabiat lahul xalaa'iqu min jinnin wa min nasami. Nee na la yuxrijanna, dina génne kan? Borom bi subhaanahu wa taala, ilaahi sama borom, min ka ci yow Abdul Muttalib, man koo xamante si nii tabiat dina ko topp, loxoo ñeel ko alxalaa'iqu mbindeefi, min jinnin ci jinne, wa min nasamin ak ci nit. Kon mooy leeru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xamante si nii moom la yor, moom la ko ndaw si xamal ni que ni bu fekkee nag ni nga ko génte noonu la amee, kon di nekk na ci yow loo xamante si nii Yàlla dina génnee ci yow loo xamante si nii wala koo xamante si nii nit ak jinne ñëpp dinañ ko topp. Muy gént gi. Te mooy booba leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci Abdul Muttalib. Mu ni waqad tazawwaja qaalu baadu Fatimatan tashamalat bi abil haadi ila niami. Nee na waqad tazawwaja qaalu baadu Fatimatan. Kon da ngay wax ni wa qaalu waxeef nan ñu wax gaa yi siira, ndax xam-xam boo gis rek maanaam am na ñoo xamante si ni ñoo ko ŋànk. Nee na nag gaa yi siira waxeef nan ni tazawwaja takkeef nanu baadu gannaaw Fatima. Muy Fatima mii nag moom soxna la woon ci Abdul Muttalib. Fatima mii moo jur Abdullahi, Abdullahi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Fatima mii soxna la woon ci Abdul Muttalib. Léegi nag moo tax mu ne wa qaalu waxeef na gaa yi siire xat tazawwaja takkeef na baadu ginnaaw Fatima. Mu ni nag tashammalat, maanaam ëmb na bi abil haadi ci bàyyi mbindeefi ilal niami di leen jëme ci xéewal, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga wax ni waqaalu waxeef na ñu wax gaa yi siire yi tashammalat, maanaam enu na wala boog ëmb na Fatimatun Fatima. Baadu ginnaaw bi nga xamante nii nag lii xew na muy atum ñay yi, bi abil haadi ci bàyyi kii nga xamante si nii mooy gindee muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ila niami jëme leen ci ay xéewal.
Ila niami, jëmaleen ci ay baax baax ak ay yiw. Nee na lakina dalika fi lmashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa fi nudumi. Nee na lakina dalika nag, waaye loolu nag, nee na mumtaniun, lu terewu la, taswiruhu ak melal ko, fil mashhuri, ci li gën a siiw nga xam ni moom la gaa yi si rey wax, rajian nag yëral yëraat ma jaa li dikk fi nudumi ci ay way. Mu ne wa abda kaabata jaat minhu abda manaafin maa zubayrin wa abdillahi xayrihimi. Nee na wa abda kaabata jaat minhu, danga naan wa jaat jur na. Kan moo jur? Fatima mële nga xamante si nii soxna la woon ci Abdul Muttalib mi nga xamante si nii moo jur Abdullahi mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngay wax wa jaat jur na moom Fatima mais abda kaaba, jur na kun naan abda kaaba. Yaa ngi dégg? Minhu bu jógee ci moom, ci Abdul Muttalib. Nee na Abda Manaaf jur na tamit ku ñuy wax Abdu Manaaf maa Zubayrin, ànd ak Zubayr, wa Abdullahi nag Abdullahi xayrihimi, kiy ngën seen, ndax Abdullahi mi mooy ki nga xamante si ni moo jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni wa Abdullahi xayrihimi, Abdullahi mi nga xamante si ni mooy ngën seen. Boobu defee loolu, ñooñu mooy ñi nga xamante si ni ñooy góor ñi. Mu ni nag umaymatan barratan baydaan wa aatika arwa ashiqa abdillahi faxtanami. Nee na umayma, ku ñuy wax umayma, barra, ku ñuy wax barra, bayda ak ku ñuy wax bayda, ak aatika, arwa ak arwa. Nee na ashiqaa abdillahi, ñii ñooy ay doomi ndey Abdullahi, muy Abdullahi mi nga xamante si ni moo jur yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mook ñii nii ñoo bokk ndey ak baay. Ashiqaa Abdullahi, ñii ñoo bokk ak Abdullahi ndey ay ba ak baay. Kon faxtane mi na nga màng xam, faxtane mi na nga màng koom, faxtane mi jëlal xam-xam. Kon bu ko defee dañuy daal di taxaw foofu rek, ngeen jéggal nu. Dañuy daal di tegane suñ loxo foofu, ngeen xam ni tamit lépp loo xamante si nii jub na si mbaax ak suñ borom la subhanahu wa taala. Lu ci dëng ñoo xam ne mata dug doomu aadama la, ndax comme ni koy faral di waxee rek, lépp loo xamante si nii daal am na si rek, moom liñ bëgg mooy toujours mu baax rek, incha allah. Waaw, lépp loo xamante si nii nag dëng na si, ñoo xam ne matadi doomu aadama la, waaye suñu yéene moom mooy mu baax te jub, incha allah. In uridu ila islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مصطفى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.
يا إلهي
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا واو أن محمدنا المختار في القدم.